Modou Anta bi nga xamante ni tey ñu ko fekk fii Thiès, muy amal open press am, ànd ak ay mbokkam, ànd ak famille, ànd ak ay am di jàmm, waaye ànd ak waa écurie, waaye rawatina ay mbokki mbërëm yi nga xamante ni moom la bokkal tey Thiès. Modou Anta, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Bokar, maa ngi lay fay. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi tedd bi, di sant suñuy ñaari waajur,
Waaw, daa ma nga may ñu rek mbër bi mën a wax xam-xam.
di sant suñu sëriñ Maam Saliou sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di nuyu caméraman yi fi nekk yëpp, di nuyu tamit autorité fi nekk, di nuyu sama supporters yi, di nuyu tamit waa Thiès bu baax a baax a baax a baax ak waa Medina, di nuyu tamit sama mbokki mbër yi nga xamante ni tey jii ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bàyyi na sa yitte ñëw ci open press bi. Ñi mën a ñëw ñëw nañ, ñi mënta ñëw ñoom ñëpp teew nan. Kon maa ngi sant tamit écurie yi nekk Thiès yëpp, di nuyu tamit sama grand yi fi nekk, ku ci mel ni Monde Safi xama ak ñoom Cheikh ak ñoom Matar Gueye xama ak Ngañ Samba Lawbe, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Di nuyu tamit xama sama rakk yi nga xamante ni tey jii tamit xama ñun ak ñoom ñoo bokk aar bi. Yàlla dogal tey jii ñoom te ñoom ñëpp ñu nekk ci prison bi. Ku ci mel ni xama sunu frère Alaaji Gaynde, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Xama ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu borom tegil ko natt bi. Moo ku ci mel ni xama dak-dak ak ñoom fay suma xarit yi, ñoom ñooñu ñëpp nga xamante ni nii tey jii sunu borom moo leen teg natt boobu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jële leen foofu ñu génn ci ak jàmm ak salaam te ñëw bokkaat ci ñun. Di kontaan ci gaay yi bu baax a baax a baax a baax.
Tey ñu gis lu raar, ñu gis benn 100% biir Thiès. Tey ñu gis tey mbër yu bëri wala sarak yu bëri yu ma jël tey, ñu si bëri nee nañ Modou Anta moo tax tey ñu bëgg làmb ba dugg ci làmb. Tey xale yëpp bootu si ginnaaw di la motiver, di la booster vers la victoire. Loolu lan lay def ci yow, 100% bi ñu fi gis?
Waaw, loolu dafa nekk loo xamante ne nii xam nga wax dëgg Yàlla, surtout tey jii nii xam nga bi gars yi dajaloo am initiative bi defar xam nga benn drapeau buy confirmer ni 100% bi xam nga ñëw indil ma ko. Wax dëgg Yàlla bokk na ci loo xamante ni lu ma marqué la. Combat bi tey fépp fu mu ñu tolloon rek, barke Serigne Sall, buñ gëstoo gis suñu rakk yi nekk suñu ginnaaw rek dañuy gën a rey suñu bopp. Parce que kenn ku ci nekk gis nañ vidéo yi ngay def, ñii ñu ngi may woo téléphone, ñii ñu ngi ñëw di ma soutenir ci seen xam-xam, seen doole, di ma jàppale ci contact yi. Kon aw ma seen fay, maa leen di sant ñoom ñëpp bu baax, di leen wax ni incha allah rabbi la 4 sunu la 4 la, di ñaan Yàlla defal ñu ndam.
Sénégal yëpp ko waxoon mu ne Modou Anta doole la ñuy jooy si moom, mën na bëre, am na fit, am na jom, am na fula. Ñu gis mu mel ni tey changement am na, gis nañ nga jóge fi ànd ak sa coach dem voyager, mu mel ni doole boobu noonu tey mu nga wutoon. Loo ñu mën a wax tey si wutum doole boobu?
Waa bokk sant Yàlla bu baax a baax, ndax ku ne xam na ne combat bi ñu ko jàppee yàgg na. Bi combat bi taxawee xam nga li may expliqué, génn na ànd ak sama coach dem Maroc def fa 2 mois, ñëwaat ko ne suñu liggéey nekk suñu préparation ba Yàlla dogal ni combat bi yàqoo yàquwaat. Teewul ñun loolu lépp ñun ñu ngi ci suñuy entraînement rek di préparer, de xam ne xama combat bi dañ ko war a ñëw jële fi dem seetiwaat leneen.
Xale bi nga war a bëreel nee na dafa ne ci yoon, dégg nga sax li mu wax, nee na sëgg jàpp si mu jeex, nee na bëggul combat bi yàgg, nee na bëre na jàppante bu sëggee jàpp si mu jeex.
Waaw xam nga waaw mais waaw Bokar, loolu xam naa ne man li ma ciy tontu du bari, ndax fi mu toll nii lu ne waxoon nañ ko, lu ne waxoon nañ ko, lu ñu fi wax rek waxaat lay doon. Xam nga li ci am solo rek mooy ñan ñaan Yàlla sunu borom bi may ñu fekkee tal ba nu àgg ceeg jàmm ak salaam, incha allah la kat dinañ xam-xam nga ba xam sigi jàpp la sigi mu jeex. Damay ragal nag sigi jàpp nag sigi toog laa yaakaar quoi.
Sëgg jàpp,
Sigi jàpp sigi toog incha allahu rabi.
sëgg jàpp si toog. Ah, gis nañ xale bi macha Allah, gis nañ aussi mu yokk, mu xaw a yokk poids, xaw a yokk doole si diggante bi, parce que ku ne xam ne combat bi renvoyé nañ ko ñaari yoon. Ni nga ko gisee noonu démb ci open press am.
Non, man sant Yàlla bu baax rek. Bokar, Yàlla xam na ne lu ma fi wax waxaat lay doon. Am na ci yoo xamante ni du ma ci fëgg, du ma ci bàyyi xel. Dañuy ñaan Yàlla rek sunu borom yóbbu ñu ceeg jàmm rek incha allahu rabbi, defal ñu fekke ak tal incha allah ba arbitre bi suuf la génn suñu diggante.
Règlement yu bees am ci CNG bi, ñu gis ne ñaari dernier combat yi da nga xawoon a tardé. Tey ban taxawaay nga nar a am tey pour teel a pare li ngay def tey, teel a yegg fële nga xamante ne moo di sa arène nationale?
Non Bokar, côté boobu moom wax dëgg Yàlla xam nga suñu deux derniers combats yi tiré nañ ci ay leçons, xam nga liggéey nañ ci bu baax a baax ñu nag staff bi yëpp quoi. Ñu ngi ñaan Yàlla rek le 4 suñu borom may ñu fekkee ak tal rek incha allah, bu soobee Yàlla li ñu bëgg a gis dinañ ko gis, dinañ teel a ñëw stade, teel a nekk ci combat bi incha allahu rabbi.
Ku ne xam ne da ngaa bëre grand combat, nga war a ñëwaat arène nationale defaat retour de force wala def grand combat. Côté mobilisation bi, fan la ci Modou Anta toll?
Waaw Bokar, côté mobilisation moom xam nga lii rek confirmation la quoi. Te maanaam lii nii xam nga waaw li des instant yi nii sax te ñëwul sax moo ëpp doole fuuf, ndax ku gis li nekk ci ginnaaw entourage bi nga xam ne xam nga combat bi waa Thiès ñu ngi koy waaj. Kon leneen li des rek mooy di lancer waat appel en autorité yi nekk Thiès, ñu ñëw gën ñoo jàppale, gën ñoo dooleel, jëndal ñu ay bloc billet, mais ñu ay car supporter yi teel a dem stade yëngal ci kaw suuf gi incha allah ci kàttanu Yàlla. Ah dañ koy jëli.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal. Waaw.
Abdou ma gor sa ñaari gor sa waay sama baat bi daa moom kongu.
Mais wuyu leen ma.
Waaw.
Ay doomu Thiès, wuyu leen ma, daa am loo xamante ne dama ko see gis. Waaw, ñu déglu, ñu déglu. Waaw, dafa am loo xamante ne dama ko see gis quoi ci drapeau bi. Muy Lat Joor bi si kanam, Lat Joor bi. Yéen xam ngeen Lat Joor. Wop pop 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 pop. Xoolal, damaa dem si ñoom. Ñu ne ma boo demee neel waa Thiès, indien bi ñëw na. Ma ne ko boo demee Thiès fekk fa Baye Fall bi. Tey ma ñëw. Wuy ma, tey ma ñëw fekk ñu koy jox benn drapeau boo xamante ne dañ see dessiné Lat Joor. Mais mu loolu Modou Anta laa koy laaj. Mu tontu benn première question.
Waaw, bul yàq li ah waay, bul yàq li waay, lii moo tax
Modou Anta, drapeau Lat Joor bi lan la lay def? Waaw, drapeau baa ngi nii, jëlal ma nii.
Waaw, mais drapeau bi xam nga tey bi ma ko jotee, xam nga tey bu ma doon 100 000 laa, parce que tey xam nga samay rakk tey ñoom ñoo booloo. Xam nga li ma lay expliqué, jiital booy jaxaaw mu yëkkati drapeau bi teg ko sama loxo, te drapeau bi du ma ko téye muy laal suuf ci kàttanu Yàlla. Yee
Ba pare tamit drapeau bi bopp saxaar moo fi nekk, ku ne xam na ni Thiès benn dëkk ñaari gaar.
non, ñun benn dëkk ñaari kara, ñun ragalun raay, ñun bala ngaa ñëw suñu kër noo def jéggi raay.
Waaw kay,
Yee ñun am nan ginnaaw raay, xoolal bala ngaa ñëw da ngay jaar ginnaaw raay, jaar juuti ba ci xoolal jaar bun depp laa lay wax ni xoolal doo ko dugg sama gàlle.
Am na solo Modou, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal public bi nga xam ne ñëw nañ fi. Modou Anta, dañoo gis démb Pikine ñu def 200%, te keroog ba ñoom Modou Anta jëlsee dañoo dégg nga ne 100% bi nañ fexe bu ñëw. Démb bi ñu ko gisee, est-ce que amul lu mu wàññi ci yow démb?
Pour 100% Pikine bi, non Yàlla xam na ni nag ku dee ak sa bàmmeel. Man am na yoo xam ne bu ma ko gisee non ay xabtal la may def quoi, mais pas mu may wàññi quoi. Non loolu daf ma gën a yokk jom, gën a tax ma gën a fonkaat bis bi, xam ni ñoom am na fu ñu ko teg. Te man mii tamit bis bi daf ma jaral maag sumay mbokk ak sumay xarit ak sumay waa dëkk. Moo tax ñooñu ma leen gisee bu ma doon waaw mooy loolu quoi. Te le jour dinaa leen gisaat incha allah.
Ak am na solo mooy Modou, ñu gis si mbooloo bu doy waar ci côté mobilisation, est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel ndax mbooloo bi nekk fii nii am ngeen lu leen yóbbu fële nga xam ne mooy arène nationale, parce que mbooloo bi nekk fii nii bari na, te ci côté jàppale dañuy gis ni dégg nga ni ba léegi jàppale yi ngeen war a am amagu leen ko.
Non Yàlla xam na ni nag ba nii nii nag ñuy wax ak yow nii ah problème mu billet yi moom ak kaar yi non dara desagu fi, dara taxawagu ci. Kon ñu ngi woo autorité yi encore une fois, ñu ngi leen di woo, combat bi li ci des bareetul. Kon ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, ku ci nekk xama jaar nañ ci, jaaraat nañ ci, tudd nañ, tuddaat nañ. Kon ñu ngi woo Thiès waa yëpp ñu génn jëndal ñu ci bloc billet yi, may ñu ay kaar, ndax gis ngeen li fi nekk. Te instant yi ñeneen ñi mënta ñëw ñoo ëpp doole fuuf, te la kaat ñëw na ba noppi. Te promoteur bi li ñu ko mën a fayee rek xam nga mooy duy stade bi ba mu fees del ci kàttanu Yàlla. Xoolal foo tourné di yëngal Baye Fall bi, ma jàpp booy bii nii xoolal ci ay minute ci kàttanu sunu borom. Noonu la demee nag. Xalaat ñàkk la, xalaat ñàkk la, xalaat ñàkk la. Dafa leer.
Dafa gaaw, dafa gaaw.
Xalaat ñàkk la, dafa leer.
Léegi Modou, sama gars yi ma ñëw Modou, laaj bu mujj bi tudd ma Zarko daj jiw neenu fees, lan la la xale bu ndaw bi yebe?
Dégguma.
Ma ni ku duma Zarko.
Waaw.
Duma Djily Mbaye bu Fass.
Waaw.
Duma daanaan ci réew mi yëpp. Nan la la xale bu ndaw bi yebe ba foo taxaw nga taxaw fa? Ndax Modou daa bàyyi histoire ba nekkoon ci moom, wala Modou la ko daan topp ku dul topp, wala Modou day wokk, lan moo xew?
Non, dama xam ni moom saar wi muy toll nii di ko tari nii, man Seck ba ma ko weesoo yàgg na. Moo loolu tax ma bokk ak moom. Mais man xoolal, ku ma wokk ma xori la. Te bala ñu ciy xam dara, le 4 arbitre bi suuf la ba génn suñu diggante. Man Seck tollooguma fu may naan ay naa la kenn ak yàlla. Prince maa ko gën a sonn, maa ko gën a xiif, maa ko gën a bëgg. Te combat bii nii, barke borom daaru muxti laa la ci def, suma bakkan laa ci gar pour gars yi xam loolu. Pour wax ji jeexa, pour wax ji jeex, pour wax ji jeexa, xoolale, pour wax ji jeex, kuy xalaat wala muy calculer rek ma xaar. Waaw, di nuyu tamit suma grand Habib Kane bu baax.